Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum julit, seen mbokkum Taalib Maxtaar Kébé Cheikh Saleh moo xëy si waat ci ëttub As-Samadiyya TV, As-Samadiyya Groupe Média, di leen siyaare, tàmbalee nuyoo beeg siyaar bi ci Cheikh Abdou Samad Mbacke ibn Cheikh Souhaïbou, di ko ñaanal yàgg ko wér, ak ñi nga xam ne ñi ngi topp émission yi ñëpp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Seen mbokk, seen xarit Maxtaar Kébé Cheikh Saleh. Xissab tey bi, Yàlla di Yàlla, jaam bey jaam bi, Yàlla rëyi pexe, jaam ak a néew kàttan, Yàlla bari yërmande, ki moom yërmande yi mooy jaam bi. Xissa bi nii la tëddee. Malakul mawti, sunu borom daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko li ma lay bëgg a def loo nag lu tiis la, waaye nanga ko def. Hôpital sàngam ca maternité ba. Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo fa demee am na jigéen joo xam ne ma nga toll ci matu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jonguru ko, taxawu ko, fu doom ja juddoo rek balaa mat 10 minutes rek nag ma yët ruuxug yaay ja. Malakul mawti jaaxle, jommi, waaye nag il faut mu defit liñ ko wax. Li ko gën a jaaxal mooy bi mu duggee ci hôpital bi, dem ba ca maternité ba, ñim fekk ñuy xaaru ki ci biir maternité bi war a toll ci mucc, bari nañ lool, jaaxle nañ lool, tiit nañ lool. Mu romb leen fa ñoom ñëpp. La ko ci gën a jaaxal mooy ba mu agsee nag ba ca kay matu, mu xool ko, yërëm ko lool ak coono ba. Naka doom ji ne put rek tàmbalee jooy yuux yu méttee métti moom liir bi, waaye ndigalal Yàlla rot na, mu daal ne cëfit rooga yët Yàlla, boole koog nag métiit lu ko nag fu métiit lu yegg. Su borom ne ko andil nga ma rooga, mu ne ko del seetaan sama jëf. Ñu tooga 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 toog ba fàtte ko lu ma 120 at. Su borom woowaat malakul mawti ne ko boo demee ci dëkk sàngam, mu ne ko waaw. Mu ne ko buur ba fa ne yët ma ruuga. Mu ne ko kii buur ba ca dëkk sàngam, mu ne ko waaw. Mu ne ko ak dooleem jam yor ak pouvoir ba mu yor ak alalam jaag population ba, mu gën koo jaaxalati. Mu ñëw ci dëkk bi fekk ni buur bi defaree dëkk bi, rafetaay bi, population bi niñ bëggee buur bi sopp ko, buur bi ni mu amee doole, mu romb gardien ya, romb ku ne, mu romb la ba tiim lal bi buur bi tëdd. Buur bi yor ci pouvoir loo xam ne jaaxal na malakul mawti. Waaye nag ndigalal suñu borom rot, mu ne coppet ruuga yët ko. Mu ne ko xam nga kii nga andi ak ruuxam taya? Mu ne ko déedéet, Yàlla de moo ko xam. Mu ne ko mooy gone ga doon jooy ca gannaawu yaayam tama laajoon la ruuga atam. Mu ne ko hee. Mu ne ko lu mu fi manqué laa lay laaj. Bu dee alal la, am na ko moom liir boobee tey. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu dee nguura, am na ko moom liir boobee tey. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon maay jariñ, waaye yaay du jariñ. Kon li nga ciy dégg mooy ndekete sun borom may borom lépp de, moo yore ñëppit te mooy def lu ko neex. Yaa ngi dégg qissa bi ci inna Allaha yafalu ma yashaau, inna Allaha yafalu ma yuridu. Ci coobareem ak bëgg-bëggam ci lay def, waaye ñaare la ëpp ca la muy def itam nag moo gën ca jaam ba. Mbokk yi, bu fekkonte ne liir boobee ba mu juddoo yaayam dara da koo dalut, mu ànd ak yaayam nekk fi ba mujj di addu kalpe, di tafukat, di mandikat, lu mu koy jariñ? Dundug yaayam lu mu koy jariñ? Dara. Bu fekkee dafay nekk ak yaayam bay ab waxambaane, suñu borom ne coppet ruuga, lu muy jëriñ yaayam? Dara. Waaye suñu borom xam na ne garanteel na kii di dund dana fi dund 120 at, te lu nit di moom dana ko fi moom, doonte bi mu juddoo la yaayam faatu. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwoon ci As-Samadiyya TV, As-Samadiyya Groupe Média, di leen siyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.